Sunu gan Bassirou Ba, salaamaaleykum Bassirou.
Waaleykum salaam Sarju, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa RFM Matin yëpp.
Yow yaay njiital mouvement bi di Aar Sunu Moomeel, di yëngu ci monde rural bi. La fa xew jamonoy nawet la ñu nekk, yéen da ngeen di def ay tournée wala yenn saa itam ngeen di xool naka la nawet gi demee, lan mooy jafe-jafe ñi nga xamante ne ñoo di askan bi. Bi gën a tar jamono ji moo di mbirum engrais, ndax nee nañ engrais bi c'est pas suffisant, doyut, lañ ca doon xaar ba léegi jotaguñ ko. Est-ce que am na amélioration?
Déedéet Georges, ñu ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne mu ngi déglu.
Ma fàttali ne Mouhamed Alioune Ba laay àndal ci wax.
Waaw Mouhamed, ñu ngi koy nuyu tamit, di wax ne Georges, comme ni nga ko laajee la, wax dëgg Yàlla tey jafe-jafe bi ëpp ci ñun béykat yi, gannaaw bu jiwu passé ak jafe-jafe yi ñu ci am yëpp, tey engrais la ñu sës ci biir bu ñàkkum engrais boobu nag. Boobu léegi ñu jox ak suñuy kilifa, waaye ci gis nañ ne dañoo tële te amul. Suñ demee nag ba jamono bi nga xam ne nawet bi fu mu ne jeex na, parce que sori na lool, wax dëgg Yàlla, dugub bi ñu ngi focci ba commencé sax commencé palpal, lii di mboq yi ñu ngi boot, focc nañ bay boot, yenn ci gerte yu bari ñu ngi commencé jamam bay def mbereng. Buñ toogee ba heure bi ñi lay wax waxu danañ la indil, foog naa ne nag dafay doy waar. Te ci sa plateau bi fi la ministre bi toogoon joxe woon délai na la 30, balaa la 30 bépp baykat li nga xam ne moo war a yegg ci moom ci engrais dina ko def. Bi mu yegsee tamit ñun bala 30 lancé nañ ko suñu membre, wax dëgg Yàlla fu nekk wan nañu ne la état war a joxe foofu la ci par bopp yegsiwul, malgré sax lañ doon am daanul bari, waaye liñ ñu waxoon ne moom la ñuy jox ba léegi fii may waxee ak yow engrais bi yembagul ci monde rural bi.
Mais yembagul ci yan diwaan par exemple?
Waaw, bu fekkee ne rek dama lay wax national ba mu daj, réew mi ba mu daj.
Parce que am na ñenn ñi nga xamante ne, quoi qu'on dise, dégg nañ leen fii ñu naan xëy na am nañu yaakaar ci nawet gi ni mu demee ak la ñu jot ca engrais.
Déedéet, yaakaar ci Yàlla, waaye yaakaar ci ab état ren déedéet.
Li ñu wax, li ñu wax. Tudd nañu engrais.
Ñoom li ñu wax, man li ma wax. Te ci réew mi nag laa la wax, amul fenn foo xam ne li état waroon joxe ci engrais ren joxe na ko ci réew mi ba mu daj. Amul kenn koo xam ne li nga doon am par bopp mu tuuti, ñu doon am 8 kilos par bopp, ñu doon am par saako par carré wala ñaari saako par carré, ren réew mi ba mu daj ku ci nekk la nga doon am dañ laa mosal, waaye la nga doon am amoo ko réew mi ba mu daj.
À part engrais bi, amoon na benn moment boo xamante ni taw yi dafa wàññee, dafa amoon arrêt. Heure bi nii naka la mel situation bi?
Waaw, heure bii loolu alhamdulilah situation bi réglé na, taw yaa ngi ñëw, wax dëgg Yàlla mu rafet lool, ñu ciy gërëm Yàlla tey ñaan nag nawet bi gën a barkeel. Waaye ci loolu ñu wax ne moom ci boppam bi mu toogee fii sax dafa wax ne nawet bi dina dem ba octobre ren. Ci loolu ñu gis ne am na ci ñoo xam ne defoon nañ, jiwoon nañ mu yàqu ndax retard ba mu yàqu woon, am ñoo xam ne dañ jiyaat. Léegi su loolu amee dafay am benn manquement buy am ci baykat bi. Léegi nag dafa bokkoon ci programme yi nga xam ne dafa bokkoon ci li waa ministère waroon di def, mooy Pa Abdoulaye Seck defoon na ko programme boo xam ne adaptation lañ ko tuddee woon. Defoon na ko fi 2018 bi jafe-jafe bu amee, ñu jël mu jël 5 milliards jox ko ñi nga xam ne mooy baykat yi. Ci kaw naan dafa jël ay jiw yu wuute nga xam ne tey man rek am naa benn ndaw mu ngi koy wax mboqam ma baaxul ba dafa bëgg léegi dagg ko lépp def ko ab xaal. Léegi nag Pa Abdoulaye da doon jël ay engrais jaayee saako bu nekk 5000 francs, jël jiw yu wuute bari comme moo xam xaal la, moo xam ñebbe, moo xam leneen ak leneen, jël ko jox ko baykat yi ba pare wàññi leen engrais bi. Tey kii nga xam ne xam na ne nawet bi day dem ba octobre, lii nga xam ne mooy gerte yi 55 bi day teel a ñor, baykat bi mën na ko bay ba pare dindi ko def fa xaal. Mboq yi nga xam ne day teel a ñor wala yi nga xam ne baaxut dañ koy jël def ko xaal. Tey xaal boobule moom la jël, pot bi doon jar 800, ñu koy jaayee fu mu ne nii 12 000 francs, maanaam yokk ko mu triplé. Loolu su fekkee dafa am ci am réew da nga naan kii non seulement dafa sax programme buy dimbale baykat, waaye amul yërmande ci baykat yi. Bu fekkoon ne dafa am xalaat wala mu yërëm baykat yi, day def projet boo xam ne dina jàppale baykat.
Mais pourtant da nga koy gis sur le terrain chaque jour. Moom day ne yéen peut-être yéen ay wax, moom il est sur le terrain chaque jour, da nga koy gis même ci télévision bi ñu muy wax wala mu nekk sur terrain bi di wax, di gis béykat yi. Lan mooy problème bi?
Waaw, ni nga koy gisee ci télé noonu lañ koy gisee muy wax ci rajo aussi di ko.
Et il est sur le terrain aussi, da nga koy gis sur le terrain.
Waaw, mais bu fekkee li ci terrain bi lay wax waroon na lool ak li muy wax. Bu fekkee li mu gis terrain bi waroon na lool ak li muy wax. Li ci jiitu rek mooy ñun jàpp nañ ne ren ku ñemee toog naan nawet bi à 100% gongo ba pare ne boo demee ci Saalum gàncax yëpp a baax, gàncax yëpp a baax, loolu ci Yàlla la nekk. Waaye ñun xam nañ ne du gàncax yëpp a baax, parce que nag ñun dañu am jafe-jafe bu mag te Sénégal yëpp xam ko, mooy suñ suuf dafa sonn. Suuf boobu sonn tàmm na engrais. Ci tàmm engrais boobu ren bu fekkee ne engrais dafa manqué, amul, day fay feeñ.
Wax nga ko léegi, nawet bi amaat beneen retard, am ay nji yu ndaw. Kon dañuy leer na problème dafay am. Loolu bu toogee na gàncax yëpp a rafet, boppam lay nax, comme ni mu ko yàgg di naxee di nax président. Waaye ñun xam nañ bu baax ne rendement ren ba ñu daan xaar duñu fa am ren parce que jafe-jafe dafa am.
Lan mooy seen problème ak ministre Baldé? Parce que quand même c'est pas la première fois may déggee ñu koy dingat ci wàllu en tout cas yorin liggéey bi ci wàllu en tout cas mbay. C'est quoi le problème?
Waaw, booy xees de, man damaa jàpp ne dafa dégluwul baykat bi, parce que nag mënuñu nekk ci am réew, campagne commerciale bi ñu génn, baykat bi di jooy, huilier bi di jooy, techniciens yi di jooy, opérateur yi di jooy, ñiy exporté di jooy, ñëpp a àndandoon di jooy. Li may wax ni dama la en retour nga xool. Donc kon daf lay wóor ne am na benn jafe-jafe. Xëy na nag bu fekkoon mu ngi déglu ñëpp, loolu mën na am mu wàññeeku. Et puis mënoo nekk ci am réew, 2 at yi tegu ñu ne ñun ñu ngi yokkal 20 milliards, c'est-à-dire bu ñu doon am 80 milliards par 2 at, ren defal nañu 120 milliards. Ñu ne ren mu ne teel nañ ko jox parce que avril lañ ko jox dépense am, te dañ ko daan jox juin wala juillet. Waaw, ren ñu teel laa jox sa dépense, yokkal la ba pare, li nga togg doyul, neexul, kenn mënu ci lekk. Loolu ak tële la. Bu fekkee am na lu ñu jot rek, dañ jàpp ne ak tële la boo xam ne ñun amuñ problème ak nit direct, buñ sañoon doon tutur bi, waaye en tant que ministre jafe-jafeem dafa fës.
Télé ak alors que production bi, production record la ñuy am année yëpp.
Waa, ci ay seen chiffres, ci li mu wax. Waaye ñun toog naa fii mën a la lii muy joxe ci ay chiffres du lu am.
Non, production record ak chiffre, c'est pas la même chose. Bu fekkee ne yokkute la ñuy nemmeeku, record la.
Waaw, yokkute de buy am, baykat bi moo ko war a yëgal boppam. Wax ko.
Est-ce que li ñuy am ci gerte day wàññeeku par rapport à at ba at wa ñu weesu?
Wala mi ngi yokk?
Non, ñun de dañuy ñaan Yàlla chaque jour.
Non, li ñu am lañ la laaj.
Di yokku.
Non, lay Am te nga xam ko.
Chaque jour li ñu am di yokku. Waaw, li ñu am te xam ko mooy kenn ci ñun ku nekk na ngay nattee ci ñun baykat, ñoom ak seen i technicien, te sax du technicien yoo xam ne yu valable la, parce que technicien lañ jàkkaarloo ci ab émission, mënuñu ay dawalkatu Jakarta, ay jaaykatu mburu lañ jël ko seen place, ñu leen jox chiffre Waaye ñun baykat bi, nawet bi changé ci Yàlla lay doon ak ñoom ñu am seen engrais boobule.
Ba léegi tontu woo ci li ma la laaj.
Ñu am li nga xam ne.
Waxuñu loolu, tontuñu. Production agricole bi nga xamante ne moom moo am ren gii nii ak bu daaw, ban moo ëpp?
Ren mooy ban nawet bi ñu génnee?
Bi ñu génn production li ñu produire ba pare kay.
Munoo wax ne bii moo ëpp, bële moo ëpp. Dama lay jox benn bii passé nii gën na baax, mais leer na la, dama lay leeral, dafa am foo xam ne dafa oyof. Bu dee ci côté poids bi la ñuy wax, gerte bi dafa oyof.
Mais gën na baax.
Non, mais mooy mun a wax dafa baax. Baykat bi ni muy yëgee boppam mooy ndax lim amoon ci ay mbaam wala ay bërigo amee na ko.
Mais moom loolu mi ngi yokku temps yi quand même, avec les chiffres yi ñuy gis ni les dernières années là, production yi mi ngi yokku.
Waaw, xam nga loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que bu fekkee da nga am ay tool, gën a xarañ ci li ngay def, mun na yokku, njaboot gi du yokku.
Waaw, lu tax kon ngeen ne mu defu ci dara?
Waaw, mais est-ce que loolu mooy def li Yàlla di meññal ak li nit ki def dafa bokk?
Xam mais politique la aussi, non, tout ça.
Waaw, mais xam nga li ñuy xaar ci moom mooy joxe jiwu jot mu jox ñu jiwu bu baax, jox ñu ko ci heure, engrais jot mu jox ñu ko, jox ñu urée bu mat. Loolu bu amee, Yàlla ji taw, lu am mën nañ ko sante, waaye gërëm ci Yàlla. Waaye bu fekkee meññeef moom yorul meññeef, parce que loolu mooy yéenam. Xaw man mënuma toog ci koo xam ne danaan la su ma jógee sama kër Dakar ba sama kër Kolda dinaa romb juróom-ñaari raison di gis gàncax gi. Kooku ay waxam mënuma ci basé wu ne kii li muy wax mu ngi ci terrain bi. Man sax dama ko rus a wax, man en tant que kuréel nga xam ne kenn fayu ma, damaa rus a wax wax jooju la. Donc bu fekkee ne côté yokkute la, ñun dañu sant Yàlla, chaque année ñuy gën di yokku. Mais yokkute moom mooy mu jox ñu jiwu muy gën a yokku, parce que yokkal nañ ko dépense. Jiw yi ñu jox na gën a yokku, engrais bi na gën a yokku. Bu fekkee loolu am na, après ñun dinañ gis suñ bopp ci côté boobu. Bu jaay jotee ñu taxaw ci jaay ba ñuy jaayee, mais même jaay sax dañ la ciy fakasal.
Léegi ngeen ne engrais bi doyut. Est-ce que fu mu nekk nii béy wéy na mbuus wala?
Béy wéy na mbuus, béy wéy na mbuus, parce que wax naa la nawet bi fi mu toll, su fekkee ne dem nañ ba dugub yi di focc bay palpal, mboq yi di boot, mooy béy wéy na mbuus.
Kon engrais bu ñëwee te sax amatul njëriñ.
Engrais bu ñëwee amul njëriñ.
Biir Sénégal, biir Sénégal yëpp.
Non, am na gox yoo xam ne bu ñëwee am na lu ñu fa soxla, mais lu yu tuuti la. Tey fu mel ni Saalum fële ci côté Mbirkilaan bi te région Kaffrine bi dafa yéexoon taw. Am waaw, dafa yéexoon taw côté boobu.
Ñuy béy Fuuta aussi.
Waaw, boobu dafa xawoon yéex. Léegi bu fi ñëwee foofu dina xaw a am njëriñ, mais tey la lan li ci des bareetul.
Début septembre.
Voilà, 10 septembre. Donc mosoo toog di xalaat ñu ne la fii ak 10 septembre nit dana toog di indi engrais wala indi urée ci am réew, mosoo am retard moomu. Loolu nag su fekkee dafa am ci réew boo xam ne dañ jàpp ne ñun fii usine bi daf fi nekk tey, ñun ñuy baykat mënuñu fexe ba am engrais, alors que ci bitim réew engrais ba gën fa yombee sax ci réew mi. Te mu toog fii ci émission bi encore mu ne De 2018, waa usine bi dañoo stocké woon lu bëree bëri, mais nit ñi dañ ko fee romb.
Dem jëndi Jéggaani.
jëndi ji feneen. Jéggaani feneen. Ba tax ren ñoom moo tax ñemewuñu def stockage ci boobu la usine. Loolu responsabilité am la, moom ak waa état bi yëpp, parce que dama jàpp ne am réew bu fa benn usine nekkee, nga xam ne usine engrais foo ko proposé ñëpp di weerante dina am ak doo am, ndax xam nañ ne am na tuuti dangereux. Léegi soo amee ci am réew, dañu war a jël seen matukaay ba nga xam ne képp kuy baykat dootoo jéggaani wala ngay jooy lu mel ni engrais. Loolu nag bu fekkee dañ koo seetaan, bàyyi suñu opérateur ñi am sañ-sañu di uuti beneen, bàyyi UCS mu mën a jaayee leneen, ba pare ñun ñii di baykat ñu am fu gis fu gën a yomb fu mel ni Gambie, te suñuy ndaw bu ñu fa demee ñi leen di jàpp, dama fa ne loolu du lu ñaaw, du lu rafet. Li mu waroon def mooy génnoon benn circulaire daar daar waree na fépp fu baykat mën a amee ji engrais na ko am, parce que jàpp na te gëm na ne ren engrais amul, te moom moomu dafa génnoon pour dem uti ji engrais bitim réew. Lu tax ñun bu ñu gisee fu yomb ci ñun engrais du ñu bàyyi ñu uti ji ko? Beneen bi mooy dañu waroon a wax ne amul benn opérateur boo xam ne am na sañ-sañu dem di jënd ji feneen engrais, comme ça ICS mën a jox réew mi engrais pour mu assurer ko. Te nag ñu xam ne lii am ren, suñ ko seetaanee ñun en tant que baykat danañ am jafe-jafe yoo xam ne ni ak suuf bii ni mu mel, nga xam ne da ngay ñëw tiim benn gàncax dugub boo dafa waroon gudd ba tiim la, da ngay toog pour tolloog moom, fekk mu ngi foccu, mu wóor na tey rendement boobu dafay am problème. Te li ko waral mooy suñ suuf bi dafa dee.
Mais justement ci wàllu suuf bi déjà, est-ce que tamit de waruñu def ay effort diversifier culture yi, ndaxte ku nekk xam na quand même mbayum gerte day yàq bu baax suuf si?
Waaw, parce que loolu moo tax bu ñu bayee gerte ba ca at ba ca des ñu tëbal ko.
Wala ñu def fa dugub.
Ñu def fa dugub, noonu la ñuy def. Waaye xam nga bu fekkee da nga am jafe-jafe wu suuf, ñun ñëpp xam nañ ñun Sénégal dañu am ay jafe-jafe suuf, mais bu fekkoon ne amuñu jafe-jafe suuf, ku ci sañoon tey boo jiyee fii gerte di nga ko tëbal aw at boo xam ne doo fa def dara, waaye boo ko tëbalee doo am feneen foo xam ne di nga fa jiyee ji leneen. Léegi manqué manqué suuf boobu moo tax te li nga xam ne moo ñu doon dimbale mooy bu neer wàccaan, ku ci nekk da nga daan am uddu, mooy fi nga yeew fas bi, nga jël loolu di tos bi yóbbu ko, nga xam ne moo gënoon sax engrais. Waaye léegi xam nañ ne ñun ak sàccum jur bi daf ñu sonal ba nga xam ne ñu bëri bu ñu amee ay fas, bu nawet bi wàccee dañ koy dem jaaye ji. Beneen bi mooy dañ doon am ay gétt di koy yeew, boo yeewee ci koñ bi, yeew ci diggu tool bi, yeew ci koñ bi la mu defal la aw tos. Léegi nag yooyu dañu am problème parce que suñu àll bi amatul ñax, amatul benn gàncax, dañuy jël yooyu ñu dem màngaani ji ko. Léegi amatuñ benn tos. Léegi li ñu sës, li fi sës mooy engrais bi mën a ñëw heure tey doy. Bu fekkee ne dañ gis ren ne leer nañu ne nëbbatu wuñ ne engrais bi dañ koy jaay bitim réew te mu ne ci mim réew, ñun loolu la ñuy wax ñun en tant que baykat ke ne ñun ñoo gën a bëgg engrais bi, parce que réew mi balaa ngaa bay di jaay nga bay dundee, te ñun bay dundee boobule dafa am jafe-jafe ci ñun, parce que tey da ngay gis benn borom kër ñu yëkkati benn juróom, maanaam 8 kilos yi engrais joxal la ko par bopp, foofu nga am lu mat 10 kër, 10 bopp soo mën a am benn 50 wala ñaari bërigo wala benn bërigo kii, maanaam 50 kilos wala 100 kilos gramme engrais ci koo xam ne war nga mën a bay 10 nit fi ñu war a dundee 12 weer. Loolu dafay doon ab jafe-jafe. Loolu dafa la war baykat bi, war gouvernement bi, ñu xam ne seen yéene ak xarañte bi ñu war a am, fexe ba saytu ban baykat ban jafe-jafe la am, ban suuf la war a am ba nga xam ne dina mën a pour def production bu normal, naka lañ ko mën a jàppalee. Bu fekkee ne jiw yi ñuy jox la nga xam ne kenn certifié ko, amul benn njëriñ, nit ki da koy jël sax dem defale ko mbaxalu saalum wala léeg-léeg mu wex ba du ko mën, mu amaluñu benn njëriñ. Ñu ne seen jiw boobu nañ ko téye, fexe di ñuy jox engrais bu doy te bari boo xam ne sax tey boo demee ci boutique yi balaa nawet bi wàcc, comme ni ngay jëndee saako ceeb nga dem jëndee ji ko.
Mais ci wàllu woowu la déjà gis nañ ni yéen a ngi wax état bi nañ leen jàppale, état bi daf leen di jàppale, jox leen jiw, jàppale leen ci engrais, mais bu ñu yegsee ci production bu ngeen produire ba pare, mais ci wàllu njaay mi gis nañ chinois yi nañ ñëwee fii ngeen di jaay gerte gi, résultat bi tey ji presque même diw am nañ problème. Est-ce que loolu tamit du problème boo xamante ni war nañ ko xoolaat?
Waaw, parce que nag ku sañoon yow mii boo sañoon xaw ma lu ñu lay fay waaye ñu doubleel la ko. Man noonu Georges ne na ñi ñuy.
Mais état bi bu la jàppalee, bu la joxee la subvention, jox la, en retour nga privilégié par exemple entreprise bi fi ne wala société bi war a defar diw jiw.
Xam nga li ngeen di
Pour être plus clair, chinois bi du la jox engrais, du la jox ji.
Waaw.
État bi moo lay jox engrais, moo lay jox ji, ci moom nga koy xaar. Bu demee ba nga góob wala nga deqi gerte yeeg yooyu noonu yëpp ba fas yéenee jaay, au moins nga am cër wi nga xamante ne war nga ko koo jox booy jaay nga jaay ko.
Koy jox cër bi mooy état. État mooy
Sonacos.
Ki la jàppale.
Voilà, état mooy Sonacos. Xam nga ñun forcé wuñu état pour mu defal ñu subvention ci jiw bi. Dafa doon suñu wareef comme ni nga koy def ci yeneen secteurs yëpp.
Di leen jàppale yenn outils de production.
Boo ci duggee rek ma wax la yenn ngeen bu ci nekk ndax njëriñ nañu wala ñoom lay jëriñ. Jiw wi forcé wu leen pour ñu subventionné ñu, te li ñuy subventionné baaxul, doyul, dañ ko fay romb, ñun ñëpp jënd ko ci. Amul benn baykat boo xam ne dafa yaakaar ci jiwu état.
Daf koy jël kay ndolleen ko wala mu jaayee ko, weccente ko, jënd ji leneen. Loolu nag suñ ko amee, dem neer wàcc, ñu war a jaayee ji, ñu ñuy def comme tey li ma dégg directeur Sonacos boobu expliqué ci waxu dawlin bi. Xam yaa ngi waxu dawlin manqué na. Mu ne li ko gën a ñor te waxam jam mooy 2020, 2021, xoolal, xaw ma 2019, 2020, mooy lii di diwlinu gerte amul woon ci réew mi. La taxoon na ko expliqué nit ñi, moom moo amoon benn tonnage muy 30 tonnes la wax, 30 000 tonnes la amoon. Mu ne 30 000 tonnes yooyu doyul, man sax yëngal seen machines yi. Ba tax lañ amoon ñu yor ay kayit yu wóor, moo wax ak ministre bii na fi mu jaay ji ko. Maanaam moom nekkatul sax koo xam ne dafa nekk pour di naw nal dawlin di export di kii, waaye dafa ñëw pour exporter ji, nekkatul fii pour di nal dawlin pour dimbale nit ñi. Moo taxoon loolu manqué. Alors que ren dafa am 67 000 tonnes, xaaj ko ñetti xaaj: benn bi mu jaayee ji ko, benn bi mu joxe comme jiw, benn bi mu nal ko. Waaw, fekkee yow mënoo nal 30 000 tonnes, mënta yëngal say machine, nooy xaajee 67 divisé par 3 nga mën koo taal say machine pour nalee ji ko? Kon na wax nit ñi dëgg bi. Mu ngi nag nekk ci émission bi comme ni nga koy faral defee, xaw ma nekk ci conférence de presse bi di wër ay partenaires, di dóor, di def lu nekk.
Non, mais tout le monde sait que quand même, non, non, non.
Mooy bu jaay jotee, ñu gis lu mel ni kuy exporté. Man du ma tudd tur, yéen a wax chinois. Mais man damaa soxla allemand beeg indien beeg.
Waaw, léegi ngeen jël, nu mu tudd, gerte boobu ngeen jaay ko, ñu da may ma rek, ngeen jaay ko ba pare. Tey jii boo xoolee diwlin bi, 5 litres yi ñaata la? Wala 10 litres wala 20 litres yi. Ku nekk gis na inflation bi nu mel ci au niveau mondial. Est-ce que loolu tamit responsabilité la de citoyen?
Non, mais c'est normal pour ñun.
C'est normal.
Ouais, c'est normal pour ñun baykat ñu bay suñu gerte.
Jaay ko, après ñu indiwaat diw bu gën a cher.
Yow yaa ko tuddee noonu. Ñoom dañu war a def pexe ba lii ci exporté fay ay taxes. Yow mos nga dégg Sonacos ñu ne la moo dugal lii ci réew mi? Lan la fi dugal? Ñuy exporté au moins danañ liggéeyloo Sénégalais yi. Fay transport.
Mais Sonacos yor na déjà ay travailleurs, non?
9 milliards yoo xam ne ñoo ko dugal ci gafako réew mi, ci 30 % bi nga xam ne moom lañ leen wax ñu koy fay par kilogramme. Sonacos lan la fi dugal?
Ah, mais déjà ñoom yor na numéro société la boo xamante ni état bi moo ko moom.
Waaw, mais bu ko état moomee, ay doomu Sénégalais ñoo fa liggéey.
Waaw, ñoo ciy liggéey.
Déjà.
Doomu Sénégalais yooyu dafa liggéeyee, li ëpp ci doomu Sénégalais yi ñu ngi liggéey ci ñuy exporté. Tey boo wëree Kër Madiabel ak Touba ak fu wàkk nguuna ak bëgguma lim di desal, ña fay liggéey par bés ëpp nañ fuuf li nga xam ne moom la Sonacos di liggéeyloo. Ba pare ñu boole ci di fay ay taxes. Ñun baykat yi ñu gën a gis ci prix suñ bopp ci prix boobu, parce que ñoom duñu la wax ne 250 gën nga cher te ñoo wañ seen loxo, ñun di jëndee 300. Ñoom mënuñu fexe ba génn ci loolu, ñun ñu bëgg ëlbati ko di leen ko jaay loolu.
Kon da ngeen di continuer di jaay à l'extérieur.
Ah oui, ñun demandé wuñu.
Avec les conséquences yi muy indil nit ñi.
Yéen daal boo leen soxlaa ngeen jàmmat, boo leen waree def.
Xaar état bi.
Altine da ngeen war a ñaxtu ji.
Waaw, dañ bëgg a def marche.
Boo leen wàccee ci mbedd mi, tool yaa ngi xaar de.
Waaw, tool yaa ngi xaar, moo tax sax am na ko ne ma yow baykat yi dañ la mere.
Baykat buy dem di mere au lieu mu dem.
Waaye li ñuy not charge moo ëpp loolu. Parce que ñun ci jafe-jafe jiwu lañ commencé, mu métti loolu, duñu am jiwu. Bu matériel bi jotee, dégg naa ko mu naan am nañ 50 000 tonnes, xaw ma 150 000 machines.
Da nga am problème ak waaye mënoo tudd def benn phrase te waxoo ko.
Waaye waa ji mooy sama problème, man du ma problème.
Voilà, au moins waxal techniquement ci li nga xam ne moom moo leen tax a jóg.
Man li mu wax démb ne moom la am ci ay tracteur, damaa joom li mu ko waxee. Parce que yow ñun 100 000 tracteur ak 50 ci réew mi, bu fekkee am na fi, maa ngi laaj nit ñi wax ñu fu ñu ko gis.
Jërëjëf, li ñu cëre woon ci waxtu jeex na.
Ah waaw.
Xibaar yi, waaw. Parce que booy wax ci nit da ngay fàtte.
Ma daaneel, waaw, dañu war a def benn marche, wax dëgg Yàlla. Ñu koy def altine.
Altine la. Am ngeen Am ngeen autorisation wala amu leen autorisation?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñi wax na baykat yi nañ xam ne Nañ xam seen àq ak seen yelleef.
Jërëjëf Bassirou Ba. Jërëjëf. Jërëjëf, jeex na. Jërëjëf Mohamed Alimou Ba.
Kon nag jërëjëf.
Ñu yendoog jàmm, ñu nuyu Cheikh Diop ak ñamu.